أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لربي قد خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة وضياجر. يا ربي صل وسلم على صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، من جسمه معطر مطهر منور، من اسمه مرفوع موضوح مكتوب على اللوح وقلم، بدر الدجى ومصباح الظلم، جد الضبيحين وابن الصبيحين قرة العين. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على سيدنا محمد وسلم. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ci jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi saaxibu fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke Bachir, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi mu naal fas yéene ko liggéeyal maam gi tëdd ya Cheikhul Xadim, mu defe ko ni mu ko bëggee. Waaye di ca toftal sunu nuyoo Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke Ibnu Cheikh Sidi al Muxtaar, xalifatu Cheikh Mouhamadul Lamin Mbakke, di ko ñaanal itam mu yàgg fi lool te wér, ba lim fas yéene liggéeyal maamu Cheikh Mouhamadul Lamin mu defe ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko moom. Di nuyoo ak ziyaara mboolem képp koo xam ne rek yaa ngi teewlu sunu kàddu di nu déglu. Ñu ngi leen nuyu di la ziyaara, di ñaan sunu nuyoo fekk la si jàmm. Ginnaaw nuyoo bi ak ziyaar bi itam, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaane dundu jàmbaar yu màgg ja, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, moom mi nga xam ne ñu bari des ko umpale. Ñu fas yéene ñëw xam la ci lenn ci ak dundam, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Cheikhul Khadim. Cheikh Mouhamadou Lamine, buñ koy wax, dan naan kenn la ci leeri Cheikhul Khadim yi. Kon defe naa ne kon ghaniyun ani taarif lay doon, ndax bu nee njabootu Serigne Touba la, dana xam ne kon ku baax la, ku tedd la, waaye itam bokk na ca sang ya ak góor Yàlla ya ak ca tànneef ya. Waaye itam du ca doy, danañ xamle kan mooy waajur wu jigéen, ndax waajur dafa am solo lool ci doom. Booy tànn, la nga war a tànn waajur bu baax, ndax lan nga am yaakaar na bu ca doom sosoo mën nekk itam njaboot gu barkeel. Ndax Alxuraan daf ñuy jàngal ni wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi izni rabbi walladi xabusa la yaxruju illa nakidan. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké, bu nu waxee waajuram jigéen, mooy soxna Aminata Lo almardiya, di doom ci Tafsir Muxtaar Binta Lo bu ñoom rek. Waaye ba tey it soxna Aminata Lo moomu, yaayam di soxna Xarimaam, soxna Xarimaam Njaga Isa, Njaga Isa Amat Faa Xujja Maxtaar Numbe Jóob Kokki mu mag ma, moom mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa neewoon na mooy sangu képp ku nekk ci suufus Kajoor. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine, mbokk yi, askan wu tedd la bokk, askan wu sell, askan wu baax, askan wu riche, nga xam ne Kokki la ak Ndam, waaye itam ak Mbakke ak ñoom rek, nga xam ne fii la bokk. Waaye ba tey it Cheikh Mouhamadou Lamine amaat jagle ju rëy goo xam ne wax na ne njabootu sëriñ bi ci ay góor, jagle gi moom rek la ko Yàlla jagleel. Muy lan? Muy feeñ gi nga xam ne sëñ Baara mi ngi ko feeñe jamono Ci dëkk bu sell bu tedd bii di Tuuba al Maxruusa. Sëñ Baara mi ngi gane jamono ci Tuuba, di fii ci jumaa ji nekk tey, ndax fi la néeg Soxna Aminata Lo Mbàkke almardiya nekkoon. Waaye ci atum 1889 ba 90 ba 91, ndax lay sa taarix kama kaana, waaye daal dara ci gën a siiw moom mooy 91 yi mu ci gën a siiw. Waaye ba tey it di 28, maanaam 28 fan ci rakkaati gàmmu, ci at moomu ci la gane jamono, di 1309 ci hijriya. Bi mu gane jamono, waajuram tedd ba Cheikhul Xadim moo ko tudd, tuddee ko ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, di yonent bi. Waaye ba tey moom it mu doon na itam ci yonent bi lu baree bari, ndax buñ xoolee moom waajuram wu jigéen mooy Soxna Aminata Lo. Yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam itam waajuram wu jigéen mi ngi tudd Aminatu. Kon ñoo bokk ay tur waajur wu jigéen. Nga xam ne ba tey Cheikh Mouhamadou Lamine ganeen jamono jooju lu baree bari ci ay kawtéef ak i xar baax ki ay ngëneel daf cee feeñ, ndax bi nga xamee ne la gane jamono ci la mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba jaayante woon ak moom di asaabi xoone yi, ñi nga xam ne daal ñoo njëkkoon ci yoonu murid, njëkkoon a jaayante, ci leen sëriñ bi woo na leen li ngeen doon sàkku gan gi indaale na leen ko. Mag ña bokk na ñi nga xam ne ci feeñu jamono lan wàcc, comme daal ci leen sëñ bi yeewi, ku mel ne sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Waaye ba tey sëñ Ndaam Abdourahman Lo bokk na ci mag ñi nga xam ne ci feeñ jamono boobu ci leen sëñ bi wàccee, Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine ak sëñ Mandumbe Xabaan Mbàkke, sëñ Masamba Diop Sam, ay sëñ Sëriñ Daaru Xasan Njaay, waaye ak yeneen mag ñoo xam ne bokkut ak mag ñi itam, ñu bari ñoo xam ne ci feeñ jamono ji ci leen amaalee tawfeexu lan doon sàkku ci Yàlla, sëñ bi ne am ngeen ko ba yeewi leen. Kon Cheikh Amadou Lamine ganeen jamono lu ànd ak ay yiw la, waaye itam lu ànd ak itam ay xar baax la ki tedd nga. Waaye ba tey it bu duggee ci njàngum Cheikh Amadou Lamine, waajuram wu tedd ba Cheikhul Xadim moo ko dalal ci laata muy dem ci tukki géej gi, dem bàyyi koog waajuram bu tedd ba itam maam Cheikh Ibrahima Faati, mu jàngal ko Alxuraan. Ba mu jógee ci maam Thierno ba tey dem ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ne lu ëpp ci njabootu sëriñ bi moo leen jàngal. Nga xam ne sëñ Baara am njàngam itam mooy bi mu nekkee ci maam Thierno yéeme woon lool ci njëlbeen, ndax tawat yi nga xam ne daloon na leen ci bi sëñ bi demee ci géej gi. Tawat ji nag moo xawoon a def gàllankoor ba xawoon a sooxeel njàngum sëriñ bi, njàngum Cheikh Ahmadou Lamine ci njëlbeenam. Nga xam ne tawat ji métti woon na lool ba nga xam ne sax maam Thierno eggoon na ci ba da daan tuur ay xéewal, daan ñaan Yàlla pour rek njaboot bu sëriñ bi mën a wér. Dem sax ba egg ci bindub leetar di ko yónnee sëriñ bi ci géej gi, di ko gaaral tawatu njaboot gi, ba sëñ bi ne ko Cheikh Amadou Moustapha moom ci loxoy Yàlla laa ko teg, borom bi tabaaraka wa taala. Mouhamadul Fadal nag itam teg naa ko ci loxoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Mouhamadul Lamine teg naa ko ci loxoy Alxuraan. Lu tawat ji mën na ko def. Nga xam ne wax ju yéemu ji la ko sëriñ bi tontu. Yàlla dogal njaboot gi itam ñëpp tane, ku ko maanaam sëriñ Cheikh Amadou Moustapha, Cheikh Amadou Fadal tane wér, Cheikh Amadou Lamine nag tawat ji mel na dafa gën a metti, yéeme woon lool sax. Nga xam ne ci tawat yooyu rek Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fass daana ñaan bay wax naan suñu boroom bu sëriñ bi naree ñëw ma di ko laaxaan kenn ci njaboot gi, naan ko daal diw dem na, jóge na fi, Yàlla nga ma yóbbu man wala nga yóbbu sama waajur Soxna Faat Isa, wala nga yóbbu itam Mourou Awa Balla mi nga xam ne awma lu dul moom, maanaam ci njabootam, njabootu boppam. Waaye itam Cheikh Amadou Lamine tawat jooju jàpp ko ba nga xam ne soo xel njàng mi ci nopp yi dégg gi jafe na lool.
Maanaam pour mu dégg ni mu war a dégg jafe na, waaye itam làmmiñ bi itam pour mu wax wax bu leer naññ ba nga xam ne da nga mën a xam li mu wax it jafe na lool. Waaw, waaye itam Yàlla itam defal ko tawfeex ba nga xam ne njàng yi mujj rafet lool, mokkal baraw ñëpp. Ndax loolu sax moo tax moom muy wax ne sunu borom moo ko jàngal. Dafay wax ne hadaytani yaa hadiyan allamtani shaqaytani kë sa shafa rabbaytani. Di wax ne yow Yàlla aji gindi gi, aji jubal ji, yaa ma gindi, waaye itam yaa ma jàngal yow sunu boroom, yaa ma màndal itam ci kaasu leer yi nga xam ne maanaam képp ku com saanaan naan màndi dootoo marati ba fàww. Kaasu leer yooyu man maa ko naan Cheikh Ahmadou Lamine ba mu jox tàkk, waaye ba tey yaa ma yar. Te loolu it mi ngi ko doon na ca turandoo bu Yonent bi saa salaam bi waxoon ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Cheikh Ahmadou Lamine nee na ba tey sunu borom yow yaa ma jàngal, yaa ma yar, yaa ma xamal, yaa ma gindi. Waaye ba tey it ña allamtani yaa rabbi min ladunka ilman yaqini al ada wa shakka. Sun borom Cheikh Ahmadou Lamine nee na yow sun borom yaa ma jàngal, yaa ma xamal xam-xamu ilmu laduni, di xam-xam boo xam ne du lu ñuy jàng, maanaam xam-xam la boo xam ne borom bi rek lay neex tabaaraka wa taala mu yekkeewal ko am jaam di xamal ko ko. Moom la sun borom xamaloon Xadir ba mu ñi naan xodaa ñi naan Xadir, maanaam ba mu dajeeg yonent Yàlla Muusa ca baxru xalsum, ba nga xam ne jaaxaloon na ko lool sax ci ay kawteef yam defoon. Nga xam ne ilmu laduni xam-xam la boo xam ne borom bi rek lay neex mu xamal ko am jaam, waaye nekkul xam-xam bu ñuy jàng. Suñ borom Cheikh Ahmadou Lamine ne suñu borom yow xamal nga ma ko. Waaye ba tey it yaa ma xamal ba tey xam-xam boo xam ne dafay fekk, dafay aar, dafay défense, dafay jeñ ay lor ak sikki sàkk. Ndax kat yow tuuti bila talabin turdi bila sababin tubdil ajaiba fi taqrib ma ba'uda. Yow kat yaay joxe te kenn du sàkku ci yow nga joxe. Waaye ba tey it yaay gërëm jaam bi itam ci lu dul benn sabab. Ba tey yaay feeñal ay kaawteef ci jege loo xam ne dafa sori woon. Comme daal fii mi ngi fi wax daal borom bi mooy def lu ko soob, kon nag moo def kon man it Cheikh Ahmadou Lamine mu xamal ma lépp. Kon Sëñ Baara suñ borom moo ko jàngal te moom moo ko dëggal. Te boo xoolee li mu bind ak njàngam ñu xawoon a mel, dañuy xam ne loolu ko lu wér la. Am na feneen fi mu waxee na an ba anil baaxi bi suurati naba wa sadral yawm bi duriyal mala, di wax ne suñ borom moo ma xamal ci barkeb lan suuratu naba. Waaw, suñ borom moo ma xamal leeral sama dënn, feesal ko ci ay mayki leer ba ma xam lépp man Cheikh Ahmadou Lamine. Am na fu mu waxee ci bopp Saadatu Abra di wax na subhaana man allamana alqur'ana wa yasara al ulum wal awzana. Maa ngi tudd selluk borom bi nga xam ne moo ma xamal alquran, moo ma ko jàngal, waaye itam mu yombalal ma mboolem xeeti xam-xam yépp man Cheikh Ahmadou Lamine ba ma xam ko, xam-xam yeeg seen peesekaay, seeni balaasa fa nga ko war a teg ak yépp, mboolem fànn xam-xam yeeg la ca aju lépp suñu borom mi ma ko xamal maa ngi koy sant di ko tudd ak sell di ko bàkk. Kon Cheikh Ahmadou Lamine ku yéeme la woon ci am njàngam. Waaye ba tey loolu it boo xoolee ci mbind feneen dañuy gis ne moo ko ñaanoon, maanaam ci xam-xam beeg way yim jekk woon nag, nga xam ne am na fu mu waxee ne waj'al bihi nazmi fawqa shu'ara habli xasi abadan bi shu'ara. Ne suñu borom maa ngi lay ñaan nag ma defal samay way, samay xasida kawe mboolem xeeti ñi nga xam ne dañuy way di bind ay xasida. Suñu borom maa ngi la ko ñaan te loolu suñu borom defal na ko. Waaw, kon mbokk yi ñu ngi yemale fii suñu kàddu, di fi yemale itam waxtaan bi di ko posandi rek ba beneen jamono incha allah ñuy eggalewaat ci lennum continuer bind bi, ndax bind bi yaatu na lool. Cheikh Ahmadou Lamine bu ñu ko doon xamle fi la ñuy fanaan, fi la ñuy def ay weeri weer, waaye nan yemandi fii ba beneen incha allah ñu jëlaat beneen bind ci lenn ci dundu Cheikh Ahmadou Lamine ñu continuer ko incha allah. Di ñaan ngeen topp ñu bu baax a baax incha allah, lépp dana leer, dana xam kan mooy jàmbar ja, kan mooy kilifa gu màgg ga, kan mooy góor Yàlla ga, Cheikh Mamadou Lamine Mbacké Ibnu Xaadimu Rasul. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.